Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ravi de vous retrouver encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Comme on a l'habitude de le faire, di wax sur ce qui concerne l'actualité politique sénégalaise. Di wax tamit ci tension politique bi nga xamante ni ki ko fi indi ñëpp xam nañ ko, mooy benn jëmm ji ñuy tuddee Macky Sall. Dañoo digaale woon ak moom ñaari mandat. Constitution bi ñu ko falee daf ne le mandat présidentiel est de 5 ans, renouvelable une fois. Moom mu ñëw yokk ci en mars 2016 ci révision constitutionnelle bi ne et nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs, muy article 27. Léegi nag mu dem ba mandat yooyu yëpp jeex, épuisé na ñaari mandat yi, premier et second. Léegi nag nee na dafa bëgg a jalgati constitution bi, jaay nit ñi doole, toog par force en éliminant le président Ousmane Sonko bi nga xam ne moom la Sénégalais yi bëgg. Li ëpp ci Sénégalais yi, ils ont choisi le président Ousmane Sonko. Donc nee na da koy jaarale ci justice, éliminer ko. Dem na nag ba xeeb sax yooyu yëpp. Léegi dafa créer une milice, milice boo xamante ni tey ñi gën a ñàkk jom ci Sénégal muy ay mbër yu entraîné ba ceene, nga xam ne ku leen gën a ñàkk jom man mosuma kaa gis, di leen fay ay 20 000 francs yeeg ay 30 000, ay 40 000 francs pour ñuy dem di attaquer président Ousmane Sonko ak ñi mu àndal. Donc information boobu jot nañ ci, te dégg nañ ne ki nga xam ne moom mooy soxna njiitu réew mi sax daf cee dugal loxoom ak doomu njiitu réew mi di Amadou Sall. Maanaam dafa dem gisee ak ay mbër ku ci mel ni Zarko, Papa Sow ak Siteu pour ñu leen di recruter ay nervis pour qu'ils s'attaquent au convoi du président Ousmane Sonko ak ñi nga xamante ni ñoom lay àndal. Donc man li tax may def vidéo bi mooy damay alerter képp koo xamante ni jeune nga buy ànd ak le président Ousmane Sonko. Prépare-toi, bul nangu mukk nervi di la attaquer, parce que gis nga nervi mérité wul sax pour dund. Jur mu dee taxut a yara dal, jur doomu nervi moo yara dal. Ku jur ba jur noo doomu nervi, yow amoo doom yow, maanaam yow benn mbaam nga jur, benn moyen que nga jur, parce que ñàkk jom ak bon mante weesu yow ñu recruter la, fay la xaalis pour ngay dem di tooñ ay nit, di leen attaquer, jox la ay armes, ay jaasi, ay yet, nga ne da ngay ñëw fekk ay nit yu nekk ci seen droit di def seen meeting wala ñu def seen convoi di romb ci dëkk bi, nga ne dañ leen di attaquer parce que dañ laa fay yow. Te xaalis biñ la fay yow sa xaalis la, maanaam c'est l'argent du contribuable bi ñoom Macky Sall sàcc ak jabaram ak doomam ak ñi mu àndal, ay ministre am ak waa APR yeeg waa Benno Bokk Yaakaar. L'argent du contribuable boobu nga xam ne yow nervi bi sa impôt mu ngi ci, moom lañ jël fay la ko ne la nga dem tooñ sa moroomu sénégalais boo xam ne defu la dara lu dul moom ci droit yam la nekk, day opposé wu. Ousmane Sonko nag dégg nañ ko mu alerté ba pare lancé appel ne Macky Sall dafa mel ni il cherche la guerre civile, mais il l'aura pas, mënu ko am, parce que Sénégal dafa am benn brassage ethnique bu fa nekk. Nit ñi dañoo bëggante, soppante, ba tax na Macky Sall dafa tuuti ci créer le chaos au Sénégal. Lépp lu muy oote Sénégal bu ñëwee ci kawam lay këpp. Bépp musiba bu muy oote Sénégal ak bépp musiba bu mu bëgg su ñëwee ci kawam lay këpp. Lii yëpp lu ko waral mooy il est omnibulé par le pouvoir. Maanaam moom dafa jàpp ne comme ñam na nguur gi mu neex, moom daal moo war a toog nekk président di jiite Sénégalais yi ba faw. Te instant bi Sénégalais yi bëggatuñ ko, Sénégalais yi bëggatuñ ko. Benn ñaareel bi mooy mënatu la nekk candidat parce que constitution bi kenn mënu cee def lu ëpp ñetti mandat yu teglantoo. Loolu mënta nekk. Nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Léegi nag loolu moo tax nag fu mu nekk nii tous les moyens sont bons, semer la terreur, di jàpp ay nit di tëj pour tiital nit ñi nga xam ne bu manifestation amee nit ñi dañuy ragal a génn, xam nga, wala nit ñi ragal a wax. Su ko defee li mu bëgg moom dafa jàpp ne fa la ko mën a amee. Xëy na nag am na ay xaritu chef d'état yoo xamante ni ay dictateur lañ, voilà, ñoom ñoo koy jox conseil yooyu. Waaye nag dinañ ko xamal benn affaire: Sénégal du Congo Brazzaville, mooy dëkk Denis Sassou Nguesso. Dégg naa xaritam la, parce que kooku forcé na fi temps yee rey ay nit, dem élection toogaat par force. Moom mu taal suñu avion, def ci suñu kérosène, jël suñu ay fonds politique, Dem ci prestation de serment bu dictateur boobu noonu di Denis Sassou Nguesso. Dégg naa ñu ne xaritam la, royukaayam la. Waaye su fekkee moo koy jox conseil yooyu, na jàpp ne foofu réalité yi du benn, les réalités ne sont pas les mêmes. Congo ak Sénégal du benn. Sénégal du dëkk boo xamante ni dañ leen di noot, loolu c'est impossible. Su fekkoon loolu mën na am, Senghor def na ko, Abdou Diouf def ko, ba ci Abdoulaye Wade. Defe naa ne lu Senghor réussirut, Abdou Diouf réussir ko, Abdoulaye Wade réussir ko, yow mënoo ko réussir, yow Macky Sall. Ak ay Cameroun, Paul Biya, comme ni mu nootee waa Cameroun, loolu mënul ne. Su fekkee nag ñooñu ñoom ñoo lay conseiller, wala Obiang Nguema bu Guinée équatoriale, pour nga semer la terreur, di jàpp nit ñi di tëj, ah léeg-léeg am ay nit ñu disparaître, ay gendarme ak ay militaire, pour nit ñi tiit, loolu tiitalul Sénégalais yi de. Nervi yi nag, kenn koo xamante ni jàpp nañ ko ci, nañ ko def lu bon, parce que yées ak bon mënta weesu nekk nervi. Siteu temps yële bi ñu waxee ne dañoo war a génn pour def ay manifestation, génnoon na ne jàmm gën kenn du fi manifester, te waa jàmm gën wan nañ ko ne ko yow da ngay fen, waxoo dëgg. Parce que keroog bi ñu tojee veeru président Ousmane Sonko yi, waa jàmm gën ñoo njëkk a génn sax di tàngal ñoom pour wan ko ne ko yow tekkiwoo dara, yow délinquant nga, wëyu nga. Li tax nag ñu xam ne gars yi ñoo nekk ci gannaawam mooy wax jooju nga xam ne waxoon na ko, di jéem a dissuader manifestation yi nga xamante ni dafa war a am. Te fii la daan génn di kaasal waa jàmm gën, naan dañoo sonn, xale yi amuñ liggéey. Xam naa nag ci occasion boobu la gars yi profité rek, après récupérer ko, commencé ko jox xaalis, parce que ñoom jàpp nañ ne képp kuy kaas rek ci jafe-jafe sénégalais yi, yow yaa ngi jàppale Ousmane Sonko quoi. Booy jàppale Ousmane Sonko, dinañ jéem a fexe ba corrompre la pour nga bàyyi Ousmane Sonko ñëw ci ñoom. Booy wax loo xam ne arrangé wu leen waaye Ousmane Sonko la arrangé, dinañ fexe ba détourner yow sa objectif pour ñoom boole la ci seen bopp, ger la. Dégg naa Doro Gueye jëndaloon na ko ay cag-cag ne ko pour mu jokko booy jàmm gën. Temps yi la tamit maa ngi ko gis muy sonal nit ñi ak làmmiñ bu rëy, naan day tabax xawma kër benn xaritam boo xamante ni dafa génn àdduna, yaayam lay tabaxal kër. Loolu baax na, waaye na ngeen jàpp ne mën naa am sax ne kër gi xaalisam sax demu ci. Mën naa am tey jii doomi président bi nga xam ne dégg naa moo koy sant ay recrutement wu ay nervi, mën na ko jox xaalis sax na ko tabaxal kër gi, wala mu ñëw tabaxal ko kër gi yëpp, meublel ko ko. Papa Sow tamit ñu ngi ko ciy dégg, moom dégg naa moo indi meuble yi, moom tamit dégg nañ ko ci nga xamante ni ñoom ñooy recruter nervi yi. Moom it ku ko gën a ñàkk jom amul. Démb bi waa Yewwi Askan Wi xale yi nekkee ci terrain ba, terrain akapes di installé ak yooyu, démb ci guddi ba am na ñu fa fanaan sax yooyu pour bañ ay sabotage ak yooyu. Dégg naa am na ay pick-up yu ñëwoon ne dañuy attaquer ci gars yi, ba jot fa attaquer ay nit sax ba gaañ leen. Te dégg naa moom ñu ngi ko ciy tudd, Zarko mbër tamit ñu ngi ko ciy tudd. Waaye lenn dinañ leen ko xamal, moomu leen Sénégal, ëpp leen Sénégalais yi doole. Ousmane Sonko mbooloo bu mu àndal mën nañ leen ne duma laa la wax ba lem leen. Xam nga nekk mbër taxul sax nga mën nit ñi. Mbër yu bari amuñ benn njëriñ, duñ sax entraîner. Bu ñu amee combat rek la ñuy dem salle yëkkati quelques poids, ñu filmer leen, ñu génn gonfler naan ni taxul ñu am doole. Di nga gis ni koo xam ne day dem salle di entraîner di yëkkati weñ, nga gis koo xamante ni masul entraîner mën na laa duma ba tëral la. Amuñ benn njëriñ, duñ dara. Bu leen leen tiit, dañoo ñàkk jom, lu ñu nekk du légal, nekkul lu légal. Macky Sall nag dafa bëgg a semer le chaos comme lu président Ousmane Sonko wax rek. Guerre civile tamit dafa mel ni loolu lay chercher, mais loolu du ko mës a am. Loolu moo tax moom en tant que président nga xam ne moom moo censé pour sécuriser Sénégalais yi, moom mooy dem di encourager doomam ak soxnaam ñuy financer ay mbër pour ñu dem recruter leen ay nervis, parce que xam nañ ne yenn sale boulot yu ñu soxla gendarmerie luñ bon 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 bon, lu Moussa Fall bon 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 bon, am na yenn ordre yoo xam ne bu ñu leen ko defee seen honneur la ñuy sàmm, parce que gendarmerie seen devise mooy pour l'honneur de la patrie. Kon defe naa ne même seen njiit bi bu nekkee nit ku bon koo xam ne Macky Sall da ko tànn pour defloo ko sale boulot sax, am na ay officiers yu fa nekk yoo xam ne duñ ko nangu, sinon dina yëngatu seen corps bi, kenn du ko yàqee noonu.
Police tamit pareil, dégg naa jox nañ leen ndigal sax pour ñu bañ a jàpp nervi yooyu noonu. Waaye su fekkee police ak gendarmerie defuñ seen liggéey nu mu waree, Ousmane Sonko am na mbooloo boo xamante ni ñoom mën nañoo fayul seen bopp. Il faut que ça soit clair, parce que du Ousmane Sonko moo créé ay nervi wala waa opposition bi ñoo créé ay nervi. Macky Sall mi nekk président de la République, nga xam ne il est censé nous protéger, il est censé nous sécuriser, moom moo dem di recruter une milice, créer benn milice, recruter ay nervi pour ñuy attaquer Ousmane Sonko, pour bëgg a dal ci kawam, parce que pexem moo jeex ci Ousmane Sonko. Léegi nag mu bëgg ko ñaawal. Waaye nag nit xanaa doo toog nag ñàkk fayda, ay nit ñu tekkiwul dara, ay mbër yoo xamante ni tekkiwuñ dara. Am na nag ay mbër yoo xamante ni wax dëgg Yàlla kenn mënu leen def lool, ñu am classe lañ, ñu am dignité lañ, kenn mënu leen ko def loo. Waaye kenn du toog ci ñu ànd ak Ousmane Sonko ak Ousmane Sonko yépp di seetaan ay nit ñoo xamante ni c'est des moins que rien, des lâches comme ay nervi, ñu ñëw dal seen kaw, ñu toog di leen seetaan, dañuy fayu. Il faut que ça soit clair, parce que dëkk bi dafa toll foo xamante ni gatsa gatsa la, mooy loi du talion, œil pour œil, dent pour dent. Macky Sall dafa xam ne Sénégalais yi bëggatuñ ko ba pare, ay ñaari mandat yam jeex, au lieu que mu am ngor delloo réew mi comme ni ko Ablaye Wade joxe woon, un pays stable, mu ne loolu du ko def, day xëpp ci cere ji suuf. Ku ñàkk ngor la. Mais lépp loo xamante ni dafay tooy ci moom lay jógee. Il faut que ça soit clair, il faut qu'il le sache. Mënul yàq Sénégal, moom dafa tuuti ci yàq Sénégal. Sénégalais yi dañ ko ji teraanga, mu ne du leen rendre la monnaie moom, maanaam yëfu jaam lay def, mais du yomb ci moom. Su ko leeree nag muy jàmmam. Jàmm lañ bëgg ci réew mi, waaye jàmm ji moom ci loxoom la nekk, moom moo war a oote jàmm, nit ñi fekk si ko si. Waaye su ootewul jàmm, kenn du toog di seetaan nag muy jël ay nit di leen yebal ñuy ñëw di dal ci kaw président Ousmane Sonko ak ñi mu àndal, ñu toog di ko seetaan. Loolu jamais du am. Kenn ñàkkeewul noonu fayda. Man de nervi bu ma attaqué man, soo ma mënee ray ma man, mais du ma nangu man di dox ci mbedd nervi naan daf may koj di ma jéem a agressé. Danga may jaay sa bakkan bi wala ma jaay sama bakkan bi, mu jeex tàkk, da ngay dee wala ma dee. Parce que nervi moom defe naa ne sax boo ko rayee sax yow boo dee àjjana nga jëm quoi. Parce que li gën a yées, lu gën a bon mooy nekk nervi. Kon ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. Bu leen nangu mukk, il faut pas se laisser faire. Bu leen nangu mukk ay nervi di leen attaque ngeen di daw wala ngeen di taxaw di seetaan. Bu ñu dalee seen kaw, fayu leen. Il faut que ça soit clair. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.